Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Ca yawma alastu bi rabbikum, ñu ne xaaloo balaa, xanaa duma seen borom? Ñu ne ko ahan kay. Mu ne mu bind ñu ba pare nañu su ngeen demee nag na ngeen ma jaamu. Wa maa xalaqtul jinni wal insi illa li yahbuduni laaha. Bindu ma nit ak jinni lu dul ñi jaamu ma. Waaye ci biir jaamu googu, Yàlla dafa am ay conditions yum teg. Lim teg mooy bala ngay def na nga xam. Taarifooni, xam leen, xam leen jëkk an ta'budooni, bala ngeen ay jaamu. Fa in lam taarifooni, su fekkee xamu leen, kayfa ta'budooni, nag ngeen may jaamoo? Nit ñi nag xam nañu julli, xam nañu woor, xam nañu natt asaka, xam nañu aji Makka, xam nañu jàng Alxuraan, waaye loolu nag bokkut ak Yàlla, ndax Yàlla moo santaane loolu. Kon Yàlla moomu moo santaane ne nañ ko xam. Kon bala nga koy defal dara mu nangul la ko, da nga koy xam ba noppi. Soo ko xamee, boo jullee mu doog a baax, soo wooree mu doog a baax, soo nattee asaka mu doog a baax, soo ajee Màkka mu doog a baax, boo tëddee fii di nelaw mu baax. Nii la ko Seex Idi daan waxee. Ñi ànd ak moom nag ab diir, ñi nekkoon jëmm joo xamante ni ku doyoon waar lañu, waaye ku bañoon ku ñu yab lañu nag. Mu yëkkati benn baat jox ñu ko, nañu tudd leen ko, jox ñu baatub laa ilaha illallah. Ñi di ko tudd, ñi di ko tudd, ba bis ñëw ñi fekk si ko Dakaaru, mu war ñu sekkerab laa ilaha illallah ba pare nañu kaay leen ngeen dem ñibbi. Ñu ne ko dañoo bëgg lu dëgëral suñu xam-xam. Mu ne kon da ngay takk laxasaay ànd ak man. Boo takkee laxasaay ànd ak man, jaayanteeg man, ma def ci yow xam-xam boobee. Ndax xam-xam bi dañoo bëggoon booba ñokk ko, ndax jamono biñ gindee ko, buñ delloon ci suñu mbokk danañ rikkeeku. Kon nanu xam ne baatub laa ilaha illallah, bépp yonent bu Yàlla mos a yónni, benn baat la la jox ba pare na la jaamul. Wa ma arsalnaaka min qablika min rasuli illa yuhi ilayhi annahu laa ilaha illa ana fa'buduni. Yàlla yonent bu mos a yónni benn baat la la jox, muy laa ilaha illallah, ba pare na la jaamul. Waaye laa ilaha illallah làmmiñ moo ko tudd. Lépp lu làmmiñ tudd, nopp dégg ko, bët war na caa mën a tege. Kon laa ilaha illallah yàgg nañ koo tudd, mais dañ koo réeree woon, ndax dañ daan wax laa ilaha illallah amul benn buur du Yàlla, jaamu ko di njëriñ, ñàkk ko jaamu dag lor. Foofu la leer tàmbalee. Laa ilaha illallah amul buur, laa ilaha illallah amul nahbudu, laa ilaha illallah dara nekku fi di Yàlla lu dul Yàlla. Kon jamono boo taxawee na laa ilaha illallah, jëlee nga fi lépp, jëlee fi ñëpp, jëlee fi fépp, Yàlla rekk des fi. Moo tax laa ilaha illallah moo waral ñuy topp sëriñ si. Laa ilaha illallah moo sos Tuuba. Laa ilaha illallah moo sos Njaasaan. Laa ilaha illallah moo sos Tiwaawan. Laa ilaha illallah moo sos Makka. Laa ilaha illallah googu, képp koo xam ne yaa ngi koy tudd ci sa làmmiñ wi te gisoo jëmm ja, xamoo ko, ëllëg yawmal xiyaam Yàlla dana la duma. Islam bokkut ak woor, islam bokkut ak natt asaka, islam bokkut ak aj Màkka. Ndax wa man yattaqi xayra diinal islam falam yuqbalu minhum foofu fil axirati minal xaasirina. Yàlla islam la ñu jox ëllëg yawmal xiyaam, islam la Yàlla laajte. Islam, sëriñ bi di ko leeral na mooy salaam. Salaam mooy jàmm. Képp ku am jàmm war ngaa mën a tàggoog ay. Nee na képp ku yor jàmm te mënoo tàggoog ay, bi nga yore jàmm yëgoo ko. Te lu waay yor te yëgoo ko, moo ki ko ñàkk a yem. Kon mbokk yi, nanu xam ne coow li bari na, wax ji bari na, Waaye dëgg-dëgg rek lay doon. Alquran dafa wax ne qul jaa al haqq wa zahaqa al baatilu inna al baatila kaana zahuuqa. Ker bu dëgg feeñee, caaxaan day daal di nëbbu. Kon sëriñ day xamle Yàlla, sëriñ day wane Yàlla, sëriñ day jàpp jaam, defer ko, delloo ko ci boromam. Su ko matee sëriñ la, su ko matul matul sëriñ. Sëñ Touba lii la ko Yàlla wàcce woon fii ci kaw àdduna bi. Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru lii la woote. Yàlla nag daf ni du ma yónni ci yéen benn yonantu lu dul yonantu boobu ma yónni ci yéen, da ngeen dégganteeg moom ay kàllaama. Wa ma arsalnaaka min qablika min rasuli illa bi lisaani qawmihi. Yàlla nee na du ma yónni ci yéen benn yonantu lu dul yonantu boobu da ngeen di dégganteeg moom ay kàllaama. Kon Muhammad moom yónni woon ab naar la woon, naar la doon làkk. Kon ñun fii ci Sénégal sunu yonantu mooy Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, ndax moo taxaw ne dama ne ñu ne ah, mu ne kaay leen ma woon leen Yàlla. Ku ma jox sa bopp te bàyyee ma sa bopp, mu yóbbu la ci Yàlla ba nga yëg ko, nga jaamu ji Yàlla, ma jaamu Yàlla, ku dee Yàlla fay. Ma ne bëri na sëriñ su ko ñemetul laal. Laaj leen ma li ma leen yoral, ma jox leen ko, ngeen jaamu ji Yàlla, ma jaamu Yàlla. Xamul ko, dégg naa sànq ci góor Yàlla yi doon leeral ñu ne sëriñ si ñi xamle ak ñi xamlewut, coow li lii koy waral. Kii dafa jël ay taalibeem di ko yeetal, bëggul mu yeewu. Kii dafa jël ay taalibeem yee leen ban yeewu, kenn dootu leen nax. Nañ ne Cheikh Moussa gajj na ngeer gi, gajj na ko nag waaye buutut ko. Cheikh Moussa gajj na ngeer gi de, mais dindi wut reen bi. Ngeer gi boo ko gajjee, boo demee ba ci kanam tuuti day jebbiwaat. Kon bu ngeer gi jebbee, nañu fexe ñi buut ko. Mbokk yi, nañ leen góorgóorlu, xam ne jaamu Yàlla du tiijaan, du xaadir, du laayin. Yàlla xamul tiijaan, xamul laayin, xamul murit, xamul xaadir. Yàlla lim xam moom boppam. Ku ma jaamu ma fay la, ku ma réere ma dugal la safara. Waaye nan ngay jaamoo Yàlla? Nga ñëw dajeeg sang bu mel ni Cheikh Idrissa Diouf, jox ko sa bopp, mu jël sa bopp yóbbu ci Yàlla. Dama ne sëriñ doo ko jébbal sa bopp àdduna ak àllaaxira. Jox naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira, sukk ci roon sëriñ bi, mu ne sama baay la gën, samay maam a gën sa maam, sama doom a gën say doom, maa lay gën ba faw. Nga dem nga dem tuf na la dana baax, du baaxee noonu. Dana baax ci moom, mais du baax ci yow. Kon sëriñ Yàlla lañ koy toppee, addiya jiñ koy jox mooy paas bi. Su ko xamee na la ko xamal, su ko gisee na la ko wan, su ko yëgee na la ko yëgal, bu ca àggee na la ca àggale, su ko xamul nag na la bàyyi nga ne wuti keneen, na la bàyyi nga wuti beneen sëriñ. Mais sëriñ ci benn kër, taalibi ci benn kër, Cheikh Moussa waxoon na ko, nee na du dëgg de. Ku judd di sëriñ, ku judd di taalibe, Cheikh Moussa nee na loolu du dëgg. Ñun dafa am lu ñuy sàkku, lu ñuy sàkku nag suñ ko amee dañuy delluwaat suñuy bokk tàllal leen ko. Sëriñ du buur waaye taalibe du jaam. Réew mi jafe-jafe yi ci nekk, problème yi ci nekk, rayante yi ci nekk, lépp réere Yàlla la. Dama ne su ñëpp gi nekkoon ci Yàlla, billahi wallahi wa taalahi, nga jël sa 100 000 francs bàyyi ko fii, boo ñëwee fekkaat ko fi. Waaye léegi sa téléphone boo dee sa mbokk jullit da koy for, doo ci jot, te mu ne jullit la. Sa kalpe woon mu for ko, doo ci jot, te mu ne jullit la. Ana jullit ga? Te yonent bi nee na képp koo xam ne julli nga da nga baax. Inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkar wala zikrullahi akbar. Ndax julli day tere def lu ñaaw ak lu sëb. Yonent bi nee na mu ngi mel ni teen bi nekk sa biir kër gi, suba teel nga sangu, tusubaar nga sangu, takkusaan nga sangu, timis nga sangu, gee nga sangu, te mënoo set ci yow la wala ci ndox mi. Nañu setantal alquran. Dama daan dégg ci sëñ bi mu ne aaya alquran, arafu alquran, isib alquran, jukkib alquran, baytu alquran, waaye ana alquran? Bu léegi gars yi mënuñoo laal alquran. Alquran mooy leer. Allahu nuuru samawati wal ardi, masalu nuuri kamiskaatin fiihaa misbaahun, al misbaah fi zujaajatin, zujaajatin ka'annahaa kawkabun durriyyun yuqadu min shajaratin mubaarakatin zaytuunatin laa sharqiyyatin wa laa gharbiyyatin, yakaadu zaytuhaa yudii'u walaw lam tamsashu naarun, nuurun yahdi llaahu li nuurihi man yashaa'u wa yadribu llaahu al-amsaala linnaasi wallaahu bi kulli Li ñu yor nañu xam lan la. Mooy ngëneelu àdduna, mooy ngëneelu àllaaxira. Lii bala ñu ko daan def ci nit, dañ la daan bàyyi nga am 63 ans wala nga am 70 ans, nga xam ne dañ koy def seen nga faatu, nga nekk ndaw lu tuuti, ñu def ko ci yow. Moo tax Cheikh Moussa nee na li muy defar moo bàyyi li muy yàq moo ëpp, ndax da nga koy jox nit te xamu ko. Man bi ma ko sëñ bi njëkkee jox, Ziguinchor la ma fekk, jël baat bi jox ma ko, na ma bu ragal ci dara. Bu fekkee da ngaa takkul téere, tekki sànni Cheikh Moussa, dugg nga ci sécurité Yàlla. Ma dem Ziguinchor, boobu bu guddi jotaan 1 heure ma génn, joolaa yi am na benn dajaloo bi ñuy dajaloo, nañ ne ku jaar seen biir da ngay faatu. Ma ne dem laa ilaaha illallaah dëgg la, te sëñ bi li mu wax loolu dinaa ko tësee. Ma xuus ci seen biir di sikar, romb leen, ñi def benn raani may moo jàll, ma def ko ñetti yoon. Ba ci ëllëg sa benn waaye ñëw fekk man ma yow sëñ bi yow foo dëkk? Ma ne ko man de fii laa dëkk ci gannaaw. Boo maa ngi nekk quartier bi naan Belfort. Mu ne ma yow am na loo yor? Ma ne ko waaw. Benn baat de laa yor muy laa ilaaha illallah. Mu ne ma ndax sunu fii ku fi mos a jaar doo ko nettali, yow nag dama laa seetlu bii mooy ñetti yoon. Moo tax ma laaj la lan moo ne ci yow. Kon mbokk yi nañu xam ne li mooy dëgg de. Lu waay yor, Cheikh Moussa nee na li ma leen yor, ku yor li ma leen yor, li ma leen yor moo gën li leen yor. Ma ne bëri na ñu fi su kalaka raamal, boo tëjoon ñoom ci biir ñu découragé. Billahi wallahi taala. Ndax li may wax nii am na ñu ci xam dara. Jamono bi ñu nekk gannaaw bugg, su ma jumul Baye Cissé bu ma jégg, wala Baye Mourou Gueye wala Baye Gora Sène, am na benn jëmm ji ñu daan wax Mamor Mbacke. Mamor Mbacke ñëw na fa, ñëw ci ay taalibe, fekk ñu daan waxtaan ak ñoom. Mu daan màjjal añ, maam moom ñi tëdd ci biir néeg bi diir ak i taalibe. Mu ne ko lii de sa maama ko wax. Mu rocci kurusam na ma jëmm ji moo gore. Su ma juumul taalibe sang ndóoy keroog la rocci kurusam na ma Cheikh Moussa, ña àndoon ak sama maam ñëpp dañu koo war, Cheikh Moussa doo nga war sama maam. Ñëwaat ci kanamu sëñ bi seede wax. Kon sëñ Tuubaa li la daan def ci nit ñi, sëñ Tuubaa di maanaam géej, ku dem duy, ku soobu na mes, bu génnee xam boromam. Waaw, diggante Mbàkke Tuubaa ndax dafa am ndox, ba ndox la. Yaa ahlal barri, yaa ahlal jéeri, hujjatul bahri bahri saxaaya, yéen ñi ci géej gi ak ñi ci jéeri ji, ñëw leen ci sama géeju xam-xam gi. Géej googu mooy baatu laa ilaaha illallaah. Ku ko jàpp-jàpp dëgg, ku ko gëm-gëm dëgg, ku ko wan gannaaw foo jublu safara. Ku ko wan gannaaw, dama ne foo jublu safara. Cheikh Moussa nee na li ma woote ku ma weddi doo jullit. Cheikh Moussa nee na sama woote bii ku ko wan gannaaw foo jublu safara, foo jublu safara. Toog na dëgg de. Moo tax laa ilaaha illallaah boo ko doon leeral fii ba suba du jeex. Ndax sëñ Tuubaa li mu ci wax bari na, Maodo Malick li mu ci wax bari na. Nuurun mina nuuri xaw addatul hikma tafiidu mu ngay ball al fayda leer ga ilaa al axlaaqi yàllaahu yàllaahu. Yàlla mooy kat, moo tax Yàlla Yàlla ñoom ñoo ko njëkk a bind di. Ma ne yàllaahu yàllaahu mooy lan? Yàlla Yàlla. Ah, Sëriñ Tuubaa yi wax ne yàllaahu yàllaahu. Kon Yàlla Yàlla mooy lan? Ñaara fi nekk rek, Yàlla mbaa seytaane de. Hizbullaahi ak hizbu seytaane. Alaa inna hizbullaahi, naka gaay Yàlla yooyu, humul muflihuuna, bokk nañ koy taxee. Hizbu seytaane, alaa inna hizbu seytaane, ndax gaay seytaane yooyu, humul xaasiruuna, bokk nañ ci way perte ya. Kon nañ jàpp baatu laa ilaaha illallah. Bamba nee na képp ku ko tudd te xam ko te gëm ko, Bamba nee na àjjana mooy sa kër. Fa kullu man sakaraha mutaqida madmunaha daxala jannatal qada. Asbuka na la doy fi ci baat boobu, annaha boobu baat tuddaa moom lañ tuddee salam janna tala mi naa ji ko àjjana sunu borom. Li tax fi ak fitan mooy tàggale jaam bi ak fitan, waa noo baatu laa ilaaha illallah bidaayatul wilaaya mooy tàmbali wilaaya, wa tarku réeree ko naayatul hawaaya mooy day beew fal añ na nga sikuru bi ci di ko tudd bi laa tanaa ji ko sàkkal deew wa afdalul ixwaani fil maraami kalimatu sahaadatul islam. Déggal wax ju rëy ji. Yow nga ne murid nga, ñu wax la li nga wetti ko. Yow koy gëmoo Sëñ Tuubaa. Ma ne yow mi Tijaan di déglu, déglu laa la wax. Cheikh Ahmad Tijaan lan la wax? Salli salaatal asri min al awwalil fajri hasa salaatul aarifina billah. Julli sa takkusaan ci sa njëlbeenu fajar. Julli googu de mooy julli aarifina billah. Moo tax julli googu moom la ñu sëlmal. Moo tax Yàlla ne na wallazina hum ala salawaatihim daa'imuuna. Am na ñoo xam ne dañuy julli Laa nusriku bihi shay'an bi ibaadi. Yonent Yàlla Muhammad nee na yéen waa ahlul kitaab ñëw leen ci benn baat boo xam ne maa ngi yéen ci bokk yéen, mooy laa ilaha illallah. Ku ko wax mucc de, ku bëgg a mucc nag ko wax. Dama ne buñ bëggee sikk yi dañ leen sikar. Ma ne sikar day dindi sikk laa wax. Nañ buñ bëggee sikk yi dañ nañu sikar, waaye fii sikaruñu sikk yi du dañ. Boo demee ci kër yi jaxasoo nañu, boo demee ci dëkk yi jaxasoo nañu, boo demee ci réew mi jaxasoo nañu, te dara jaxasewuñu lu dul alalu àdduna. Alalu àdduna rek moo lu jaral. Moo tax Seex na ma Tijaan Al Maktoum nee na fi Yàlla y boof ci nit bu fa génnee kàmb gu xóot lay def, nee na loo fa def du fees. Boo amee benn jabar bëgg ñaar, boo amee ñaar bëgg ñett, boo amee ñett bëgg ñeent, boo amee oto bëgg beneen oto, boo tabaxee kër ga bëgg nga faa teg étage, boo defee premier étage bëgg nga deuxième, bëgg nga troisième, bëgg nga quatrième, bëgg nga cinquième, kañ ngay doyal? Yàlla rek la nit di xam di doyal. Ma ne ko am Yàlla doyal, Yàlla ngay xam sa lépp ma dootoo manqué dara. Billahi wallahi wa tallahi. Kon nanu xam ne sëriñ bi jërëjëf, am nga jaaraama, baal xel sa liggéey bi dem na fu ne, te loolu ci kanam ngay xam liggéey bi dem na fu ne, àdduna yëpp danañ ko dégg, ndax ñeme nañ ko te am nañu fit. Billahi wallahi wa tallahi. Nanu xam ne baas bii buy dem bay ñëw fii, ruq ba mu nekkoon ñaari baas nga fa daan dem muy fees, waaye xoolal tey fi mu toll. Wala al-aaxiratu xayrun laka min al-uulaa wala sawfa yu'tika rabbuka fatardaa alam yajidka yatiiman fa aawaa wa wajadaka daalan fa hadaa wa wajadaka aa'ilan fa aghnaa fa ammaa yatiima falaa taqhar wa ammaa saa'ila falaa tanhar wa ammaa bi ni'mati rabbika fa haddis. Yàlla nee na sama tey ju ne day gàcceel sama démb. Kon nanu xam ne xéwalu Yàlla ak tiraangaam ak suturaam Yàlla wàcce na ko fii ci benn baraag. Yéen waa benn baraag, Yàlla yónni na ab yonent ci yéen de, Yàlla yónni na ab yonent ci yéen de. Yàlla nag daf ko wax loo rek ba neex ndax maa um si la jottali rek, kii nangu mën a waaye kii bañ mën a. Kon na ngeen xam ne bu ñu yaakaar ne mu am, damay dégg benn waaye mu ne ku ne woon bu ma fekkee yett def yett, nga fekkee yett te defoo yett, nee na boo fekkoon yett yi doo def yett. Ñu ne mooy lan? Mu ne su ma delloo woon di ndaw dinaa jàngal Alquran. Mu ne nga yor sa doom daara ne ci koñ bi yóbboo ko, mu ne boo doon mag doo jàngal Alquran. Mu ne ku ne woon su ma fekkee sama jamonoy baay lu ma digal ma def ko, lu ma tere ma ba ko, mu ne nga sa taawu baay ne ci kër gi déggoo ci moom dara, boo fekkoon sa baay noonu lay mel. Mu ne ku ne woon su ma fekkoon jamono Seydina Muhammad, nit ñaa ngi ko firee naan jumaa, déedéet, nga daje ku mel ni Cheikh Idrissa Diouf muy wax la Seydina Muhammad doon wax, di tegtale lam daan tegtale, di dund lam daan dund, nga weddi ko. Boo fekkoon jamono Muhammad weddi ko. Ma ne ku ne gëm na Serigne Touba bu la weddee gëmu ko, ku ne gëm na Alaaji Malik bu la weddee gëmu ko, ndax ñun ñëpp ci Yàlla lañ doon woote. Tariqa Tijaan yoon la dëkk ba Yàlla, murid yoon la dëkk ba mooy Yàlla, xaadir yoon la dëkk ba mooy Yàlla. Yoon boo fi gis nag ca dëkk ba la jëm, boo toppee yoon te mënoo yegg ca dëkk ba, bukki yi da ngay reere. Moo tax Sëñ Tuubaa bi koy leeral daf ne fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walam yahida sawa intama ila jilaani aw intama li Ahmad Tijaani aw li siwahuma min al aqtaabi is kulluhum qata ala sawabin fa kulluhum yadumu muridina taxattira bi xasi haysuma jalla bi istiqamati fala tafxara li an minhum wala tunkir alayhim. Sëñ Tuubaa nee na wirdu woo topp, moo xam Tijaan la, moo xam Xaadir la, moo xam Laay la, moo xam ñenn ci ñooñu daal, dalay xamal ba na Yàllaa ngi nii. Waaw, yéen naka ngay duggee ci oto? Yow nga ne Dakar nga jëm, nga dugg ci oto bi, oto bi nga ne man dew ma Dakar, Kolda laa jëm, nga bëgg a jiite fii. Donc boo jëmee Kër Masar, fay borom oto bi 100 francs wala 200, mu ne di taxaw taxaw nga kaas ko. Waaw, nga jël sa bopp su ko jëm sëriñ ñaataat, sëriñ bi xamul la Yàlla te naan la ëllëg yawmal qiyaam baax na. Ëllëg yawmal qiyaam bu ñu dajee rek soo ma romb la du baaxee noonu de. Ma ne nanu bàyyi naxante yi. Gis ngeen sëriñ si, sëriñ Yàlla lañ koy toppee. Sëriñ mooy siraajan muniir, mooy làmp buy leeral. Taalibe mooy atalabu, mooy sàkkukat. Lan ngay sàkku mooy amoo ko, nga ñëw ci sëriñ bi tukk ci ronam jox ko sa bopp. Sëñ bi nee na boo ñëwee lam xam te xamoo ko mu xamal la ko, lam gis te gisoo ko mu wan la ko ba nga gis ko nuñ koy gisee, lam yëg te yëgoo ko mu yëgal la ko ba nga yëg ko lam ko yëgee, fa mu àgg te àggoo fa mu yeggale la fa, nga jaamu Yàlla mu jaamu Yàlla, ku ne Yàlla fay.
Sëñ Tuubaa nee na li ànd man addi moom nag seyxan mursida fa seyxu seytaane xay fa xasada. Nee na sëriñ boo topp diirub jamono te mënu laa yóbbu ci Yàlla, sëriñ boobu seytaane la. Fu mu la mën a jëmee? Fu mu la mën a jëmee seytaane la. Sëriñ bi fu mu la mën a yóbbu rek seytaane la. Sëriñ daal dala yóbbu ci Yàlla, xamal la Yàlla, nga jaamu Yàlla, mu jaamu Yàlla, ku ne Yàlla fay. Waaye andil addiya ji di ma jox, soo demee del julli, del woor, del nata asaka, nana nga ne mënam tëb demal dina baax, del tibb addiya ji. Sëriñ bi lu mu la yokku? Nga topp sëriñ 3 at, lu mu la yokku? Yow sa jaamu Yàlla yokku, saragal Yàlla yokku, ngay gën di ñeme Yàlla, di gën di mën a tappale, di gën di mën a fen, di gën di mën a jëw, di gën di mën a naxante rek. Ah, bala may dee ñaan sëñ bi fatu na. Waaw, noo yoree njëriñ jaam ña bari di fatu, fu ñu koy jëriñoo? Yow nga yor dépense kër bari bëgg fatu, kon kër gi duñu xañ tey. Kon na moo yeewu, ñun taalibe nañu am fulla ak fayda, yeewu. Sëriñ si nañ leen laaj Yàlla, buñ ko amee jox ñu ko, buñ ko xamul nañu bàyyi ñu leen seeti ko am mu def ko ci ñun. Ma ne ku fi yëkkati sa doom jox ko kum terewut la Cheikh Moussa daan wax, ku jël sa doom yóbbu ko ci daara ji muy jàngal Alquran, nga fekk ko muy sàmmi nag wala muy yetti, yaa Cheikh Moussa ne na danga koy nangu. Nga jël sa doom may ko ak góor, mu nekk góor gi 2 at, 3 at, góor gi terewul la. Jigéen gaa yi njëkk wax ne damay jël sama kër, sama kër ndey, sama kër baay. Ah waaw, bi muy ñëw mën na fóoti, mën na bare, mën na raxas, mën a togg, mën a yàq. Lu tax deful ko kër baayam? Waaw, lu tax ñu nangu lee pare bëgg a bañ ci baatin? Sëriñ boo ci topp ci bu la Yàlla day nax. Ëllëg yow man qiyaam sëriñ bu la ko dikk, wallaahi bu ngeen gisee ba ilaa yawmi diin, sëriñ boo xam ne bu la dogee fii ci oto bi lu yóbbaale ci oto dig la àjjana Yàlla ja, moomu ko dalay nax. Àjjana Yàlla ja, buñ la ko diggee, nañ la woon Yàlla ba nga gis ko, xamal la ko ba nga xam ko, yëgal la ko ba nga yëg ko, nga dem jàmm. Boo ca faatu dugg àjjana, fii nga duggee àjjana. Moo tax sëriñ bu ma sëriñ dalay sang, sang la, jullee la, te yaa ngi dund ci kaw suuf. Moo tax Yonent bi nee na laa yaraa hattaa yamuut. Bu ngeen gis Yàlla lu dul da ngeen a dee, waaye mootoo na ngeen dee, xam ne li njëkk anta mootoo balaa dee di ñëw. Ma ne dee gi ñuy xaar du dee de, médd la. Dee gi ñuy xaar du dee, médd la. Ker bu jëmm ji ak ruu gi taqalikoo, boo ko fi bàyyee 3 fan, kenn suuliwul ko, glacé wuñ ko, mu xasar. Nit bu faatoo nga ba ko 3 fan, defoo ci moom, glacé woo ko, suuliwoo ko, mu xasar. Kon médd la. Moo tax nga dégg muy kat naan ñun dañoo dee di dox, njàmbe daaru moo nu rey dekkal nu ci laa ilaaha illallaah. Wax na dëgg, ndax yàgg nga fi, bi nga fi ñëwee liir nga doonoon, nga am 7 fan ñu di aw tur ñëw tuddee la ko. Boo fi jógee ko tur boobu dañ koy nangu, tuddee la néew. Foo tourné ñu naan néew bi, néew bi, ana néew bi? Kon lan la néew de?
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.